Mbokk Thiénaba TV mi ngi jaar ci YouTube. YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari, waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan, ba ëpp ñu ko abonné, ba ëpp ñu cay commentaire. Kon mbokk, yow mi seetaan ba pare, aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam. Bësal cloche bi, dara bañ laa raw, waaye commentaireal ngir mbir mi gën a am fayda.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. والصلاة والسلام على من بعث رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا وقدوتنا محمد الأمين، وعلى آله وأصحابه ومن ترسم خطاهم بإحسان إلى يوم الدين. سادتنا الأجلاء، أيها المشاهدون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فها نحن معكم في برنامجكم الديني المسمى الدروس التربوية من شهر رمضان، يقدمه أخوكم في الله Mame Bocar Cissé، ويصاحبه في هذا البرنامج شيخنا وحبيبنا محمد Seck ابن Serigne Modou Rokhaya، هو أستاذ في إعدادية Thiénaba. الحمد لله، سنقوم معكم ونؤدي إن شاء الله هذا البرنامج ونواصله خلال شهر رمضان المبارك. Bokkiñ bokk Yàlla, ñu ngi tàmbalee suñu wax ci tur suñu Borom subhanahu wa taala, di ko gërëm bu baax a baax, di nuyu xalifa généralu Thiénaba ak mu wàcc nuyoo bi ci àdduna bépp. Bu ko defee, dañ leen doon présenté comme ni ma leen ko waxee woon barki démb ci programme bi ñu leen andiloon, ad durus at tarbiya min shahr ramadan, leçon yi nga xam ni éducatif la, yi ñuy jële ci weeru koor, maanaam bind yi nga xam ne day dellu ci yar ak defar, di dellu ci ñu koy jële ci weeru koor. Ma ci ànd ak suñu sëriñ, suñu xarit, suñu wëllëre, Sëriñ Mohamed Seck, di sëriñ, di doomu Sëriñ Modou Rokhaya Seck, ñëpp xam ko, muy professeur nekk ci EFA bi nga xamee ni moo nekk ci Thiénaba ga, Thiénaba Seck, macha Allah, di it sëriñ daara, yi yor benn daara ju ñuy tuddee Markaz al Mujamma Maam Ahmadou Ndack Seck, muy daara ju yaatu joo xamee ni, macha Allah, ma ngay jàngal ndongo yi Alquranul Karim, ñu koy mokkal. Mu am it programme bu mu leen di jàngal ci wàllu français ak arabe, macha Allah. Nekk tamit étudiant à l'université, macha Allah, nekk ci waajtaay yenn diplôme yu mag yi. Ngeen ñaanal ko baax a baax. Barakallah. Kon nuyoo boobu, pour bañ a jël temps bi, moom la ñuy dalal di ko wax mu nuyoo ak mbokk yi koy seetaan, incha Allah. Bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي محمد المكين وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الهداة المتقين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Aleykum salaam.
Cheikh, fadlata Cheikh al Oustaz Mame Bocar, ñu ngi lay delloo nuyoo, di la delloo siyaar, di la balu xaq ci weer wi, di ñaan suñu Borom tabaraka wa taala mbooleem jéggal. Di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñooy seetaan di safoo Thiénaba TV yëpp. Di jiital ci nuyoo bi nag suñu maam a Cheikh Alxasan Seck, di ñaan suñu Borom tabaraka wa taala mu dëgëral ko, defal ko ndam ci diine ji, loo xam ni dina raw fuuf ndamu képp ku masa yor garaat bi mu yore bu mu am. Te loolu mooy diine ji moom, na am tàmbali ma, waaye bu mu am fu mu yem, na continuer rek. Di nuyu mboolem jëwrinam yi, al imaamu ratib, raisul qarya, te mooy chef de village, ak mboolem notable yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci xadara bi wala ñu nekk ci àdduna bi fu ñu mën a nekk. Di beral nuyoo Thiénaba TV, di ko jaarale ci directeur bi Serigne Alfahim Sarr, mu yegalu ko ci waajuram ak mboolem ñi nga xam ne rek ñoo nekk ci gox bi le. Di xam naa ni ci fas yéene ànd ak yow rek ci lii nga wax tudd léegi, te mooy ad-duruusu tarbawiya min shahri ramadan. Xam naa ni suñu kàttan ci wax lu toll noonu, wala boog jox xàq thème bu te mel nii, suñu néew doole yegg na ci li Oustaz Alioune doon wax rek naan xam naa du moom donga doon as weñ su yëkkati as laafam ne day fay si jant bi Yàlla. Weñ bi ni muy lotte ci jéem a fay jant bi Yàlla, mën nañu wax ne noonu lañ ci lotte. Waaye nag maa laa yudraku kulluhu laa yutraku julluhu. Lépp loo xam ne mënoo joxe lépp it, du tax nga bàyyi lang lépp. Kon li ñuy jël rek lenn la rek ci ad-duruus, waaye nag mën nañu wax ne du lépp. Kon ñu ngi xaar rek asilay, incha Allah.
Macha Allah, barakallah, jërëjëf Cheikh Mouhamed, jazakallahu xeyran. Kon yan leçon la ñuy tiré ci weeru koor? Mouhamed, lan mooy koor?
Jërëjëf al oustaz Mame Bocar Cissé.
Ci koor. Koor ci arab ñu ngi koy tuddee as-sawm, wala sax ñu ne as-siyaamu. Mi ngi bàyyeekoo ci baat bu ñuy tuddee saama, maanaam woor na. Luxa, maanaam boo demee ci làkku arab nag, bu ñu koy firi ñoom, parce que nañ bàyyi xel ni al luxatul arabiyya moom moo fi jiitu al islam. Al islam, li ma ci jublu mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam, ci l'islam bi nga xam ne moom la ko Yàlla jox te alquran nekk symbole bi. Parce que l'islam, bépp bi suñu borom wàccee Aadama ba fii may wax ak yow, l'islam mosu fi jógee. Sharaa yi ñooy wute. Waaye nag l'islam moom, mboolem yonent wu Yàlla mos a yónni, l'islam ci ngay woote. Commencé ko ci maam Adama, commencé ko ci maam Siisa, maam Idrissa, maam Seydina Nuuhin, ba ci yonent bi alayhi salaatu salaam, mboolem ku fi ñëwoon ci l'islam nga doon woote. Kon l'islam mosu fi jógee bi àdduna amee léegi. Waaye li ma jublu ci l'islam bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ko Yàlla yónnee, jox ko Qur'an. L'islam boobu nga xamante ni dafa nasaxal mboolem diine bu ko jiitu woon. Téere bi nga xam ne dafa nasaxal mboolem téere bu ko jiitu woon, loolu laa jublu ci l'islam. Ma ne luxatul arabiya, làkku arab, moo fi jiitu l'islam bi wàccee ci làkku arab. Te bi muy ñëw, l'islam boobu bi muy ñëw fekk na làkku arab boobu mat na. Fekk na mu dëgër, fekk na mu taxaw ba mu nekk làkk boo xamante ni fuñ ci delluwaay la woon ci àdduna bi jamono jooju nga xamante ni ci la ñëwee. Ku jàng al adabul arabi di nga xam li ma lay wax, di nga xam li ma lay wax bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Al asrul jaahili jeex na. Asru sadrul islam ñëw, beneen asr. En tout cas, al lugha arabiyya kaana qad iktamalat fi hadihi al ayyam, indama fi al ayyam allati ursila fiha annabi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ñoom bi l'islam ñëwee, dafa jël baat yi nag, baat yu bëri da koo joxaan beneen maanaa bu wuuteeg bañ ko daan déggee ci seenub làkk ñoom balaa muy ñëw. Ndax l'islam culture la, l'islam xadaara la, dafa ñëw ak ay yeneen xalaatiin, ñëwit ak yeneen pratique. Loolu moo tax bu ñëwee it am na baat yu mu fi fekk, dina ko jox beneen déggin bu wuuteeg ba mu amoon. Wala sax mu ibtikaar, maanaam mu indi baat yoo xamante ñoom sax xamuñu ko woon foofu. Te yooyu yëpp ñëw na ci l'islam. Sawmu ci làkk arab bi rek bu ñu koy wax, mooy al imsaaku ani shay. Mooy bàyyi dara, loo mën a bàyyi rek, anta sumta an dalik. Sëñ Maam Bokar bu bañee ne du wax, wax xëy suba bañ ne du wax, bu ko neexee ku ñëw bëgg mu wax, bu ko neexee mu ni ko ana sumtu ani sawmi, maanaam tey day damaa bàyyi wax. Mu mën na utiliser baatu sumtu, damaa woor ci wax, maanaam damaa bàyyi wax. Lii firnde ji nag mooy suñu borom tudd na ko ci Alxuraan, tudde ko noonee. Sayyidatuna Mariama alayha salaam, bi nga xamante ni am na doom te doom ji amul baay, te moom ñëpp fonkoon ko ndaxu mbaaxam, ndax mbaaxoon moo taxoon mu beru, ay waajuram nekkoon ñu baax. Keroog bi nga xamante ni Yàlla namm naa jaarale ci moom doom te muy kéemtaan ju amul baay, ndey baay, te muy yonent Yàlla Isa alayhi salaam, ba mu ko amee ba pare, suñu borom dani ko boo demee bu ñuy wax ak yow nee leen man damaa woor ci wax, maanaam tey du ma wax. Daal di joxoñ, maanaam joxoñal xale bi.
Inni nazartu lirrahmani.
Inni nazartu lirrahmani imma, buñ la waxee daal, buñ la waxee yu nee na neel imma, safullah.
Inni nazartu lirrahmani sawman.
Inni nazartu lirrahmani sawman falan ukallima al yawma insiya. Buñ sam fa mbokk yi ñëwee daal di wax ak yow, neel tey damaa niseera woor ci wax. Kon bi mu jëfee sawm foofu, jubluwu ci bàyyi lekk bàyyi naan, mais li mu ci jublu mooy du ma wax tey.
Macha Allah.
Kon hada shahid yadullu ala anna hadihi al kalima tadullu fi lluga tarku shay'in muayyan.
Sahih.
Kullu ma taraktahu, lépp loo bàyyi rek, bi maana anta sumta an dalika, an dalika. Kon loolu mooy al mafhum al lugawi. Léegi al mafhumul islam bi islam ñëwee nag, baatu sawm boobu ban sibxa la ko jox, ban maanaa la ko jox? Parce que li tax mu am solo mooy woor ñi amoon na te yonent bi ñëwul woon. Am na yeneen koor yu ñu daan def. Ndax koor yooyee ak ni yonent bi woore ñoo yem? Xam nga yemuñu. Yenn saa yi. Léegi nag su ko defee nag, buñ nee xamle koor, dañ ko, liñ ci jublu mooy bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi fii ñu war ko pratiquer. Boobu mooy al imtinaau, wala boog nga ne al imsaaku, bu la neexee al imtinaau. Al imsaaku an shahwatayil farji wal batni yawman kaamilan bi niyyati taabudillahi taala xilaal shahri ramadan. Dañuy wax ne al taarif yakunu jaamian wa yakunu manian.
Sahih jiddan.
Al imtinaa wala boog al imsaaku an shahwatayil batni wal farji yawman kaamilan bi niyyati taabudillahi taala fi jamii ayyaami shahri ramadan. Wala nga ni al imtinaa an al akli wa shurbi wa kullu muftirin min tuluu'i al fajri ila ghurubi shamsi fi jamii ayyaami ramadan bi niyyati taabudillahi taala. Élément yëpp amul benn bu ci mën a ñàkk ci yooyu.
Sahih.
Mooy koor ci lislaam, Mooy nit ki bàyyi lekk, bàyyi naan, te bàyyi googu ma koy bàyyi, lim ci jublu mooy jaamu Yàlla. Ndax nit bàyyi na lekk, bàyyi na naan te yéenewul jaamu Yàlla, su boobaa koor. Kon da ngay bàyyi lekk, bàyyi naan, def ko ab bis, te mooy tàmbalee ci fajar gi fi muy xare ba ci jant bi buy so.
Macha Allah.
Nga def ko nag yéene ci jaamu Yàlla ba pare def ko ci weer wi ba weer wi jeex, lu dul ngant dafa am.
Macha Allah, barakallah. Jërëjëf sëñ Mamadou, macha Allah, ni nga taarifee baatu koor, ni nga ko xamlee ci luxo arab, ci làkku arab. Wax nga ni arab sax, làkku arab moo fi jëlee diin lislaam. Wax nga it ni arab yi baat bu nekk dañ ko daan wutal am firin. Leeral nga ko. Kon mooy bàyyi lépp loo bàyyi rek, loolu lañ tuddee asawm. Wax nga it ni bu dee ci sharia islamiya mooy nga bàyyi lekk, bàyyi naan, lépp luy dogloo waate li ko tàmbalee fajar ba jant so. Jërëjëf Cheikh Modou, Cheikh Mouhamed, jazakallahu xeyran. Ñu ñëw ci ñaareel tomb. Koor, lan mooy atte bi? Maa xukmu, lan mooy atte bi? Nga booleel ma ko kañ lan farataal koor?
Jërëjëf.
Atteb koor ci diine lan la? Ak koor kañ lan ko farataal ci diine lislaam?
Jërëjëf. Sama maam, sama baay, sama nijaay, sëriñ maam Bokar Cissé, yéen ñëpp xam ngeen ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu wootee ci première année bi ñu ko yónnee ba fukkeelu at bi, amul benn jaamu Yàlla bu Yàlla farataal ci moom. Li mu doon woote lépp mooy at tawxiid, maanaam wéetal Yàlla, te mooy manhaj bi nga xam ne mboolem yonent yi dëppoo nañ ci. Yonent yi nga xam ne 124 000 lañu, wala sax 313 ci ñi nga xam ne ñoom lañ digal ne nañ woote, ñoom ñépp dañoo dëppoo ci dara. Ku ci nekk ñëw bi nga ñëwee da nga doon woote ci tawxiid, maanaam wéetal Yàlla. Kon li ñu ciy déggee mooy lislaam li ci munta ñàkk, dara munu ci ñàkk, lu Yàlla digle rek munta ñàkk. Waaye nag dafa am sookul boo xamante ni mboolem lu Yàlla dog diglewaat ci ay jaamu Yàlla, loolu lay liggéeyal. Maanaam essentiel bi lay liggéey. Essentiel bi nag mooy at tawxiid. Tawxiid boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam woote na ci 10 at yoo xam ni amul benn jaamu Yàlla bu wàcc. Ci fukkeelu at bi nag ci la julli doog di wàcc. Julli bi mu wàccee, jullit ñi def ko 3 at, jóge fa dem Màkka, dem Madina, jóge Màkka dem Madina, def fa benn at, ba ca deuxième at bi ci la suñu borom nag daal di ñëw, daal di farataal koor ci ñi. Kon koor mi ngi wàcc ci asana athaniya min al hijra, maanaam deuxième année ginnaaw bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam gàddaayee. Ci suñu borom bi mu waxee ni: yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Yéen jullit ñi, farataal naa, farataal leef na ci yéen koor comme niñ ko farataale woon ci ñi leen jiitu, ngir benn objectif dinañ ci ñëw, te mooy ngir ren rek, ngir ngeen ragal Yàlla. Kon ci taarix bi mën nañu wax ne loolu mooy taarix mashruiyati siyaamu ramadan.
Barakallah.
Léegi nag xukmu bi.
Waaw, maa ma ñëw, parce que ay dars ngay joxe ci it dafa am élèves yoo xam ne dañuy noté. Ndax ci biir koor dafa am ay jeunes en herbe bi ñu organisé ci daara yi yëpp. Kon comme dañoo wax duruus min a tarbawiya, kon leçon la li ñu déggee ci tënk. Kañ la Yàlla farataal koor? Nga ni ci bi yonent bi gàddaay ba am 2 at. Kon mën nañoo wax ni ci fukkeelu at maak juróom ci risaala ga.
Saxeex.
Ba Yàlla yónnee yonent ba am 15 at, ci la koor doog a wàcc. Bu dee beneen bi nga ni bi yonent bi gàddaay dem Madina bañ teg ci 2 at, ñaareelu at ci gàddaay bi, ca lañ ko farataal. Kon loolu lu ñu war, lu julli yëpp war a xam la. Léegi lan mooy àtte koor?
Waaw, attee koor, xam naa ne lu gàtt la, mooy farata la. Xam nga dañuy wax ne ala ahkaamu xukmu shar'i, maanaam xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam musa taxaw fenn ci jamonoom daal ni lii farata la, lii sunna la, lii ngëneel la, lii mustahab la, lii makruh la, lii mubaax la. Musu ko wax de.
Saxiix.
Waaye nag boroom xam-xami lislaam yi nga xam ne ñoo jàng lislaam, arraasixuna fil ilm, ñoom ñoo istinbaat, maanaam ñoom ñoo tibbe ci biir alquran sunna majmuatun min al ahkam, ñoom ñu tudde ko ni farata la. Majmuatun min al ahkam ñu tudde ko sunna la.
Lan mooy majmu'a min al ahkam?
Maa ngi ñëw. Majmua min al ahkam ñu tudde ko mustahab la wala mubaax wala xaraam.
Saxiix.
Loolu nag ci li nga fi nga koy xamee mooy li ñuy tuddee ci wàllu méthodologie, maanaam manhajiya. Nga xam ne kiy jàngale moom dina xam ni à un certain temps moom dina mën a utiliser dara ngir kii muy jàngal mën ko comprendre comme ni mu bëggee mu comprendre. Moo indi musammayaat yooyu, usuli yu ne yi indi ko. Ma ni majmuatu min al ahkam mooy ay atte, groupe bu atte, ay atte yoo xamante dañ naan yii day lépp atte bu mel nii rek farata la, atte bu mel nii sunna la, atte bi ngir catégoriser atte yi, ngir nit ki def xam li nga xam ni moo koy wàññi dara ci bàyyi ko wala moo koy xañ dara ci ñàkk koo bàyyi.
Saxiix.
Dinañ ci ñëw ci leeral. Farata mooy loo xam ni maanaam boo ko defee am tuyaaba, boo ko bàyyee am bàkkaar. Koor nag ci biir farata yooyu ci la bokk.
Farata.
Kon jàppal ni koor, ki amul ngànt, bu ko deful day am bàkkaar. Xëy na sax bàkkaar bi gën a rëyante, waaye dina am bàkkaar ci gàttal rek. Léegi nag, koor it bokk na ci xukm yi mooy qaidatun min qawaidil islam. Dafa bokk ci keno yi nga xam ne bu lislaam doon ab néeg, jën yi ko téye, koor ci la bokk. Kon koor boo ko dindee ci lislaam, lu bëri ci lislaam dafay màbb.
Saxiix.
Kon dafa bokk ci biir lislaam. Kon atte bi de façon très résumée, mën nañ ko tudde noonu.
Léegi est-ce que mën nañoo am dalil, tegtal ci alquran wala ci hadis buy wane ni Yàllaa ko farataal?
Shukran. Am na ay ayat wa ahadis kasira jiddan jaat fi alqurani wa sunna tadullu ala fardiyati sawm. Wa minha, bokk na ci suñu borom aaya bi ma wax léegi ni: yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyam. Yaa yéen ñi gëm Yàlla, suñu borom nee na farata, maanaam farataaleef na ci yéen koor. Loolu baat boobu rek ci boo demee ci usul dañuy wax ni loolu dafay tekki al wujub, al amru taqtadi yaqtadi al wujub. Kon nag aaya boobu rek farataal na ko muy benn. Suñu borom waxaat ni ci même suuratul Baqara naan ni: shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan, faman shahida minkum shahra falyasumhu. Muy al amru bay ten.
Aywa.
Mu ni képp koo xamante ni dundati nga ba weeru koor fekk la fi, na nga ko woor. Donte indi na ci ginnaaw ay ngant. Dinañ ci ñëw xëy na. Waaye nag war na baat bi mu tudd daal mooy mu tuddati waay, mooy falyasumhu, na ko woor. Rasulullah tamit indi na ci ay ahadis, bokk na ci hadis bi ma ci retenir fi mu ne nii, mooy suumu li ru'yatihi waftiru li ru'yatihi ila axiril hadis. Mu ne na ngeen woor boo leen gisee weer yi. Kon foofu tamit amru la ci jëfandikoo, te al amru yaqtadil wujub. Kon ñetti dalil yooyu doy na sëkk ñu sukkandiku ci wan ni koor farata la joo xamante ni suñu borom da ko sunna, alquran sax na ci, sunna tamit sax na ci. Umma bi it ñëpp daje nañ ci fardiyatihi.
Barakallah, jërëjëf Serigne Mohamed, jazakallahu xeyran. Kon wax nga ni koor moom farata la. Indi nga tegtal yi wane ni farata la. Indi nga ko ci alquranul karim, indi nga ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu saxal na ni koor moom farata la. Léegi beneen laaj bi mooy kayfa yasbutu shahr wala kayfa yasbutu shahr ramadan? Nan la koor di saxe, ñu xam ni léegi nag koor gi tàmbali na, farata ji nag door na? Kañ noonu, nan lay saxe?
Jërëjëf. Foofu question boobu xam naa ni jullit ñi duñ ci wuute.
Saxe.
Nan lay saxe ak nan lay jeexe. Wax naa benn xadis bi léegi boo xam ne yonent bi sax dafa wax ni boo leen gisee weer wi na ngeen Boo leen ko gisee it na ngeen Waaye nag wa in xumma, daal di jëfandikoo kalimatu xumma.
woor. woor yi.
Donte nañ ci taxaw insha Allah ci taxlil. Na ngeen matal fanweer. Foofu liñ ci istinbaate mooy, liñ ci istinbaate ko xukm mooy kon woor wi ni muy, weer wi ni muy saxe mooy bu ñu amee 29 fan ci weeru Saabaan, ci weeru baraxlu.
Aywa.
Dañuy séentu weer yi, buñ ko gisee woor, buñ ko gisul mottali Saabaan ba muy fanweeri fan. Ko defee fan ba ca topp nekk première ci Ramadan. Korite gi it même chose. Ramadan bu amee 29 fan dañ koy séentu, buñ ko gisee woor, buñ ko gisul it daa di mottali fu kedi weeru koor. Muy fanweer ba fan ba ca topp nekk bisu korite, da ñu dugg àll a Shawwal. Kon loolu moom yaakaar naa la amul kenn koo xamante ci borom xam-xam yi, wala sax ñi amul xam-xam, kuy wuute ci loolu.
Macha Allah.
Waaye nag dafa am sew-sew bu ci nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa jëfandikoo suumu li ru'yatihi, boo leen ko gisee na ngeen woor. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxam waxut ak benn jamaa bàyyi ña ci des. Waxam dafa concerné àdduna bi yëpp. Te jamono ji muy dund nekk jamono joo xamante ni mën nañoo wax ni lii ñu am nga xam ne boo ko tuddee àdduna bi yëpp mën ko dégg, amul woon. Ba amul woon bagage, outil yu ko permettre mu wax tey, mu wax en même temps ak tout le monde. Kon benn groupe bu restreint la doon waxal. Waaye nag ñu représenté toute une communauté ci temps yu wuute. Kon nag mu ne nag suumu li ru'yatihi. Léegi nag ru'yatihi ci gis, gis googu nan lay demee? Laaj la bu mat a laaj. Yaakaar naa jullit ñi ci wuute ñépp ci la ñuy wuute. Suumu li ru'yatihi. Sama ne yaay maam Bokar, nañu bàyyi xel benn mbir. Ahkaamul Qur'an Boroom xam-xam yi usuli yu ne dañu wax ni dafa am ñaari pàcc la séddalikoo. Bi ci jëkk mooy aayaat yi nga xam ni qat'iyatu dilaala la. Maanaam aayaat wala nusuus yi nga xam ni boo déggee nas bi, maanaam texte bi, laa yaxtamilu ila akthara min maanan. Maanaam benn maanaa rek lañ ci mën a dégg, amul leneen. Comme par exemple bu ñu nee xajjul bayti, amul kenn ku mën a taxaw daal ni xajjul bayti am ci beneen dégg bu dul dem Màkka aji. Sallu warka'u ma'a raaki'in. Irka'u googe te mooy rukoo leen ànd ak rukoo. Boroom xam-xam yëpp dëppoo nañ ci amul benn maanan bu mu mën a am lu dul na ngeen julli ci mbooloo. Loolu li ñuy tuddee qat'iyatu dilala. Ni mu amee ci alquran nag, noonu la amee ci sunna. Mi ngi mel ni Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam bi ko Jibril ñëwee ni ko wax ma luy lislaam, mu ni ko lislaam an tashhada ba mu jeex. Loolu laa yaxtamilu ila akthar min maanan, benn maana rek la am. Te mooy lislaam lii mooy ay qawaidam, lii moom liimaan lii mooy ay qawaidam, lixsaan mooy lii. Kon loolu la ñuy tuddee qat'iyatu dilala. Am na lu ñuy tuddee zanniyatu dilala. Loo xam ni la muy tekki, maanaam mën nañ caa dégge benn xalaat, waaye mën nañ caa dégge beneen.
Maanaam am na ñaari.
En tout cas, yaxtamilu ila akthar min maana. Maanaam baat bi boo ko déggee mën nga cee am dégg xëy na gu wuuteeg sama gos, te teewul ñaar yëpp ñu mën a nekk yoo xam ne yu'tabar.
Waaw, nañ ko nangu daal. Maanaam mën naa firi lii, mën na firi lii.
Mën na firi lii. Nga xam ne borom xam-xam mën na ci d'ailleurs. Loolu sax boo seetloo moo tax borom xam-xam yi nangu ay madahib.
Saxiix.
Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu fi nekkee moom dong moo fi nekk di tashri'a. Kon bu fekkoon loolu amul, bu fi jógee, bu fi ñaari mazhab amee rek benn bi daanu na. Alors que ñaari mazhab mën nañ am, ñaari yëpp di valable. Ndax ku ci nekk da ngay indi sa fahmu selon yow ni ngay déggee ci say réalité, waaye selon ni ngay déggee ci nombre de textes yi nga am. Muy buntu bu yaatu boo xam ne xëy na ku ci dugg.
Maanaam saxug weer gi daal moom.
Waaw.
Am na ay wuute.
Am na ay wuute, bien sûr. Wuute gi nag ci fenn.
Mais yan lañ mën a jàpp yoo xamee ni gis nañu lii daal bu amee moom weeru koor sax na, ñu dem ci, ñu paase lu dem ci leneen?
Voilà, léegi weeru koor, wax naa ko léegi, ci ruya ci lay saxe wala ci kii. Léegi nag ruya bi ni muy demee.
Lan mooy ruya?
Ruya mooy gis. Léegi nag gis googu, borom xam-xam yi daal di interpréter gis googu. Gis googu lan lay nekk? Ndax gisu bët rek lay nekk, wala alaat alxadisa, ma ay jumtuwaay yiñ mën a gisee weer wi léegi da ciy bokk? Laaj la.
Loolu laaj la.
Beneen bi ci des ruya la. Waaye ndax ruya ak Canaba ak ruya bu waa Màkk dañ leen di boole? Loolu tamit laaj la.
Saxiix.
Mooy li ñuy tuddee ixtilaaful mataali ak ittihaadul mataali.
Saxiix.
Ak tamit li ñuy tuddee maanaam gis ko ci alal xadis ak ñàkk ko gis ci alal xadis. Yooyu yëpp ay tasaa'ulaat la yoo xam ni lam yattafiq alayha al ulama, borom xam-xam yi dëppoo ñu ci yëpp. Am na ñu jàpp ni it ixtilaaful mataali mu'tabar. Maanaam le fait que ñu ni weer yi mën nañ koo gisee endroit tel, te du concerner endroit tel. Am na borom xam yu gis ni loolu lu mën a nekk la.
Maanaam ñii gis ko ca ñee duñ ko gis.
Ñee gis ko mu concerné leen. Am ñeneen ñoo xamante ni gisuñu ko te mënuñu, mën nañoo bañ a sukkandiku ci gisu ñële, di xaar seenu gis. Baadu min ulama qaalu bi anna hada mu'tabar.
D'accord.
Loolu mën nañ ko nangu. Am ñu ni déet, ittihaadul mataali la budda. Maanaam faww ittihaadul mataali dafay am. Bref. Mu am beneen question bu ñu ci war a soulever. Mooy ruya nan lay demee? Ndax bu ko kenn gisee doy na, wala faaw ñaar gis ko, wala faaw ñeent gis ko, wala sax ñëpp a koy gisandoo? Bi ñu gën a miin ñun, te mu gën ñu jege, wax na ci. Boo ñëwee almadhabul maliki, moom dafa jàpp ne gis.
Mooy ngiru Malik.
Ngiru Malik bi nga xamante ni Sénégal lu ci ëpp ci ñoom moom la ñuy sukkandiku, Afrique sowu jant yëpp ñu ci ëpp ñoom moom la ñuy sukkandiku. Dañu jàpp ne gis gi dafay amee ci ñetti anam. Kenn moo koy gis ko maandu, nga xam ne ak maandoom sax na. Su boobaa nag problème mu maandu day ñëw. Lan mooy maandu? C'est une question boo xam bu ñu war a poser.
Après bu ñu tontu après.
Dinañ ci tontu incha Allah. Kon question maanaam kenn ku maandu mën na ko gis. Ñaar ñu maandu mën nañ ko gis. Wala lu ëpp ñaar.
Mbooloo.
Mbooloo. Bu fekkee mbooloo ñëw na nag, maandu gi moom dootu ci sart. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Bu fekkee kenn ku maandu moo ko gis, ni ko mazhab Malik bi waxee mooy, su boobaa pour weer wi saxe noonu, imam bi moom mooy ijtihaad Ni nañ woor wala bu ñu woor.
Imaam ratib bi daal mooy
Ijtihaadul imam moom mooy ñëw foofu.
Imaam ratib mooy exécuter affaire Waaw, moo koy wéyal daal.
Mooy exécuter loolu. Moo koy iqraar wala mu nafi ko.
D'accord, baax.
Ndax Rasulullah sallallahu alayhi wasallam woo ñàkk naa woor moom ak waa Madina. Ba dégg bëccëg nit ñëw daan ne ah man de gis naa weer wi. Yonent bi sallallahu daan ni kon nañ woor.
Barakallah.
Maam jëmm yonent bi, nit ñi déglu yonent bi ba mu nañ woor. I'timaadan ala hadi ruya, foofu lañ istidlaal waxe ni kon bu ko kenn ko gisee te kenn kooku maandu, imaam mooy def ijtihaad, ñu mën caa sukkandiku wala ñu ñàkk caa sukkandiku.
Imaam ay wéyal.
Hada huwa, donte am nañu ni am na yeneen mazhab yi gis ni le fait que yonent bi kenn gis rek mu ni nañ woor, kon fu ko kenn masa mën a gisatee jërul xaar kenn, nañ woor. Ixtilaaf la mu sew, waaye ñi dañoo jàpp ni comme yonent bi def nañ sa daxul neen nañ woor rek égal, kon imam ruya boobu faawu ñu xaar.
Bu ma déggee foofu sa wax mooy bàyyi xel imaam ak li ñu ko dénk ak responsabilité bi.
Imam rukkunun rakiinun fil islam.
Waaw.
Maanaam njiit ci l'islam lu munta ñàkk.
Baax na.
Munta ñàkk, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ni, wala boog Yàlla moo wax ci Alxuraan ni atiu llaha wa atiu rasul, lu mu ci rek?
Ulul amri minkum.
Ulil amr. La moo tax mu jël Allah ak ni Yàlla kawee ci wàllu existence, teg ci yonent bi ak fi mu toll ci suñu foi, brusquement mu teg ci imam. Hada yadullu ala anna al imam ruknun akiinun min al islam.
Kon daal bu ma la déggee ci tënk, mooy weer wi dina saxe ci kenn ku maandu, ku ñu xam ci maandoom.
Aywa.
Mu ñëw wax ko imaam, imaam annoncé.
Bu fekkee imam annoncé na.
Bu dee imaam annoncé.
Imam nag mooy apprécier.
Mooy apprécier.
Imam ki nga xam ne mooy njiit bi.
Waaw.
Bu ko kooku waxee, moom mooy apprécier, parce que problème maandu la ñu wax. Te maandu ci l'islam dafa doy waar.
Waaw, lu minal xaybiyaat quoi. Fi baadil fi baadil
Mën na mais nag mën na am maayir.
Waaw.
Maanaam ay nattuwaay yu ñu koy natte. Parce que ñun suñuy àtte zann Yàlla rek.
Saxi zanni.
Yàlla rek moo mën a am àtte bu complet. Mais am na maayir. Masalan ma jox la benn exemple bu ndaw rek pour ñu xam ne imam maandu dafa sacré quelque part. Yàlla subhaanahu dafa jàngale ci ni par exemple buñ tuumaalee nit dara. Masalan misaal bi ñu gën a jige mooy par exemple Ousmane Sonko. Day ab jigéen moo génn daan ni man dafa yegg sama kaw. Bu fekkoon ci lislaam di déglu, bu loolu saxee tey dëgg, dañ koy rey. Léegi nag nan lay saxee? Léegi nag bi mu waxee loolu, Sëriñ Alpha Sarr fekkewu ko. Waaye nag dafa taxaw daal ne ah moo ko def, moo ko def de. Daal di saxal ni loolu dëgg la. Sëriñ Alpha Sarr moom lislaam da koy dóor 80 yat. Ah, ba pare ni ko yow mënatoo seere ci lislaam.
Macha Allah.
Kon loolu rek, wax jooju nga wax rek, yow sang maandu jàqu na ci. Walladina yarmuna muhsanaati summa lam ya'tu bi arba'ati shuhadaa fajliduhum thamaanina jalda wala taqbalu lahum Shahadatan abadan.
shahadatan.
Li ma bëgg, li ma misaal boobu may exercer mooy dama bëgg ñu bàyyi xel ni maandu gi dañ ko cadré de trop. Du ku ne rek lañ jàppee ko maandu.
Ah, macha Allah. Kon daal weer wi kenn du ko déclaré rek ñu tuddee la ko maandu, lu dul dañoo xam sax maandu mu wér.
Voilà.
Kon ñaar, kon wax nga kenn ku maandu baax na. Ñaar ñu maandu.
Ñaar ñu maandu.
Waaw.
Bu ko ñaari nit gisee, même buñ ko gisee ci endroit muxtalif wala benn endroit te seenu maandu sax, imaam kenn du ko xaar.
Jërëjëf. Bu dee mbooloo la nag?
Xaar ba ñëw. Imaam kenn du ko xaar. Maanaam bu fekkee Alpha Sarr gis na ko nekk ko maandu, Mamadou Seck gis ko nekk ko maandu, te seenu ñoom ñaar ñëpp annoncé ko.
Aywa.
Te ñu xool seenu maandu wér, jërul ñu naan imaam waxal ak bul wax. War Buñ ko déclaré rek te fekk maandu nañ rek saye.
Ñoom bu ñu ko déclaré rek baax na. Barakallah. Bu dee jamaa mbooloo nag?
Bu fekkee jamaa ko gis nag, ñu ne Alpha Sarr gis na ko Mbaaba, Mamadou Seck gis na ko Thiès, sëñ Bambokar gis na ko Aneen, muy ñett, maandu gi moom dàqu na. Même bu maandu amul, dañuy woor.
Jërëjëf.
Xamul tax li dañoo jàpp ne ñooñu mënuñoo dajee ci fen.
Wax nga dëgg.
Su boobaa maandu gi day deñ.
Macha Allah.
Ci waxin mooy jamaa mustafida.
Jërëjëf imam, macha Allah. Foofu boo gisee ni nga fa taxawee rek, na nga fa yàggee rek, moo lay wane ni weeru koor wi sax na moom wuute gi da cee yàgg.
Non.
Léegi beneen bi.
Baal ma, gis nga wuute googu mënu ci ñàkk sax.
Mënu cee ñàkk.
Man damay wax ni bu fekkee dafa am problème, kenn moo ko ci indi, muy yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Moo ko.
Bu fekkee dafa am problème mooy weer wi, benn balluwaay la am, muy yonent bi.
Moo ko mën a lijjanti.
Waxin la nag.
Dégg naa.
Li tax ma wax loolu mooy texte bi ci ñëw, nga xam ne dafa am ixtimaalaat, am jël wala bàyyi, am ruya wala adamu ruya, te nit ñi wuutee noonu ci seeni jëmmal yooyu, maam loolu moo indi source problème bi, te du fi jógee ba ilaa yawmi din nag.
Waaw, macha Allah.
Léegi nag lenn moo ci baax, lenn lañ ci war a retenir ñun, ñu xam ne l'islam moo tëddee noonu.
Saxiix.
L'islam diine la joo xam ne yu man dafa laaj At tafakkur ak taxlilaat. Loolu du ko wàññi dara, au contraire da koy yokk. Loolu moo tax nga gis mazhab Malik am ñu koy jëfandikoo te dara du leen ci fekk. Mazhab Abu Hanifa am, ñoom ñëpp di ko jëfandikoo. Ku jiitu sa morom topp sa ginnaaw te dara du xew.
Barakallah.
Ouverture d'esprit boobu, man pour man moom la jullit ñi war a am. Deuxième bi ñu ci war a retenir, nga baal ma de, mooy kilifa munta ñàkk. Kilifa gi ñu bëgg a dindi ci miim rukun la, munta ñàkk, te faaw ñu gën ko bàyyi xel ci lu bëri bëri.
Barakallah, jërëjëf. Kon yaakaar naa sax boobu mooy nekk suñu dernier tomb tey. Kon imaam, wax nga lu am solo. Xamle nga lan mooy koor, yaatal nga ko ci côté yëpp. Xamle nga kañ la wàcc, mooy ñaareelu année ba nga wax ginnaaw gàddaay ga. Wax nga it farata ji, andi nga dalil boo yone ni farata la. Alquran wax na ko, yonent Yàlla wax na ko, yonent wax na ko. Andi nga it ni kañ la weeru koor wi sax. Wax nga ni bu fekkee ni weeru baraxlu am na 29 fan, ñu séentu daal di gis. Gis nga it wax nga ni kenn ku maandu wala ñaar wala mbooloo bu mu ci amee rek day daal di wéy. Wax nga it ni bokk na ca lay saxal weer wa mooy bu fekkee ni am nañu ci baraxlu gi 29 fan, ñu séentu gisuñu, ñu matal 30 fan ci misaal, wala nga ni baraxlu mat 30 fan. Fu weeru ko baraxlu mate 30 fan, bu ñu xëyee suba koor gi sax na. Fu mu mate 29 fan, ca ñu séentu ñaar ñu maandu gis ko wala kenn ku maandu ku ñu xam ci wéyaluk imaam, weeru koor yi sax na, bu ñu xëyee dañuy woor. Kon imaam, yaakaar naa tomb bi ñu ciy dese, ñu war cee ñëwaat, daanaka mooy nekk sax suñu thème bi ñu teg ren ci koor gi, mooy ad-durus al mustafada min shahr ramadan. Léegi nag foofu dafa am lu may bëgg lu bàyyiloo xel nit ñi seetaan Thiénaba TV. Incha Allah imaam, suba suñu thème loolu lay doon: yan leçon la ñuy tiré ci weeru koor, ci ad-durus at-tarbawiya, ar-ruhiya, fawaid yeeg yëpp dina dugg. Mais buñ ne durus at-tarbawiya min shahr ramadan, leçon yi ñuy jële, mbind mi ñuy jële ci weeru koor, buñ jàpp ni ci koor gi dong la ñuy wax, ndax dinañ alquran mën naa ñëw ànd ak koor, julli mën naa ñëw ànd ak koor, adaka mën naa ñëw ànd ak koor, dox mbokk mën naa ñëw ànd ak koor. Nga gis ni koor kon benn été la, c'est-à-dire benn jaamia la, benn université la. Kon université boobu lañ indi, nga xam ne université filière bu nekk ma nga ca. Kii day jàng lii, kii jàng lii, kii jàng médecine, kii jàng lii, kii jàng lii. Yooyu loolu laa bëgg nit ñi dégg suñu programme bi ñu teg ren, ci ni programme universitaire lañ indi. Yan leçon lañ mën a jële ci weeru koor, ci branche bu ne danañ ko jële incha Allah. Amaana ci biir liggéey bi danañ ci toll foo xamee ni mën nañoo def émission bi 20 minutes, ubbi téléphone 10 minutes, nga xam ni pour ñeneen ñi nga xam ni bëgg nañu ay laaj ak yu mel noonu. Kon loolu daal imaam mooy li ñu indi woon tey. Kon xamle nañ lan mooy koor, xamle nañ àtte bi, xamle nañ kañ lañ ko faralal, xam nañ it kañ la weeru koor yi sax. Lan ngay tàggoo mbooloo mi?
Jërëjëf, xanaa di jéglu bu baax lépp loo xamante ni daal lu ci xaw a juunu la, ñu ngi koy jéglu. Approche bi nga xamante ni moom lañ jël, ko dégg di nga xam ni lu relatif la, maanaam lu ñu relativiser la. Dañuy wax suñu taxlil par rapport ak li ñu xam ci li borom xam-xam yi indi. Waaye nag albaabu maftuux li kulli koo xamante ni mën na indi xëy na leneen lu wuuteeg li ñu wax. Ñu ngi jéglu baax, lépp lu jub ci Yàlla, lépp lu ci dëng ñu ngi koy jéglu suñu borom, di ko jéglu askan wi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Barakalla. Kon fii ñuy tëjee, xam ngeen ni ku ni koor dana bari ay laaj yu bëree bëri, parce que li nga détaillé nii am na ñoo xam danañ soxla ay laaj. Bu ko defee ku ci bëgg ay question mën nga jokkoo ak directeur Alfahim Sarr, nga sànni ko wala nga envoyé ko ci numéro Mame Bokar Cissé, nga def 77 695 93 69, 77 695 93 69. Lu aju ci yan leçon la ñuy jëlee ci weeru koor wala masala yi aju ci weeru koor, boo envoyé question yi incha Allah, ci misaal nga envoyé ko mardi, dinañ ci mën a jot bala ñu ñëw mercredi, wala nga envoyé ko lundi, dinañ ci mën a jot étudier question yi. Bu ko defee bu ñëwee rek automatiquement ñu dugal ko, tonte ko bala ñu dugg ci thème yi. Kon loolu moo doonoon jotaayu bi ñu leen indil ci weeru koor, ad durus at tarbiya min shahr ramadan. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Mame Bokar Cissé ak Serigne Mohamed Seck. Macha Allah, di gërëm directeur Alfahim Sarr ak ñi mu àndal ci liggéeyu Thiénaba TV yëpp, particulièrement Serigne Ndiame Gueye nga xam ne moom suñu frère la. Macha Allah, liggéeyu rëy rëy mi ngi koy def ci weeru koor wi ra ci Thiénaba TV nga xam ni mi ngi tasaaroo ci àdduna bi. Bu ko defee ñi ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di leen ñaan ngeen topp Thiénaba TV seen programme koor gi ak après koor gi. Kon ñu ngi leen di jéggalu, di leen jox rendez-vous ba suba ak jàmm incha Allah. Lu ci jub Yàlla la, lu ci dëng ñu ngi leen jéggalu. In uridu illa al-islah ma stataatu ma tawfiqi illa billah. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Si elle t'a plu, appuie sur abonner et sur la cloche pour ne plus rater les vidéos qui suivent. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.